Tur beeg sant bi?
Libaas Faye la.
Libaas Faye. Tey ñu nemmeeku fi benn dee bu tiis loolu ci wuyoo ci turu Pape Diaw. Dee bi metti lool ba laal xol. Lan nga doon ci kii di Pape Diaw?
Non, Pape moom sama waay la moom, Dias sama waay la moom, sama nit la. En plus billaahi, fu ma gis damay nuyu, jaama sant moom, xam nga, waxtaan waxtaan waxu góor yàlla nag, parce que moom góor yàlla la, champion la quoi, liggéeykat la. Kër gi moo ko moom, moo ko jënd xaalisam, say ginaaram di yar am ni mu looy tamit di liggéey. Billaahi, yesaa zone ba dugg, maa ko branché canal téléphone bi, maa ko naan: "Dias, sa bunt bi doo ko xool noo ko defaree?" Mu ne ma: "Non baas, garaawul, fii mooy loolu, fii kër Baye Fall la quoi, Baye Fall yëpp nañ teew." Ndax moom dèjà xam nga ni doo mel rek, da ngay foog ñëpp noonu lañ mel. Noonu la bàyyi bunt bi te sajo mu soññ ko si loolu noonu, mooy loolu. Man démb laa jógee entraînement, ma romb yaayam fii muy woote téléphone, mais xam nga yaayam moom maanaam kii wuñu quoi, ñu dugg noonu, mais comprendre ma romb dem, ma gis maa ngi muy wax téléphone, ànd benn xale ak benn tout tànk. Am moom am na, dafa am tout tànk quoi, mais amul kii, amul jabar. Léegi nag après maanaam su la doon fëgg noonu, ma dégg doom, ma jaar doomam bi, mu naan ko: "Yaay, ki daa bëgg tijjil, mu ngi si biir." Xam naa yaayam nag ndeysaan, xam nga doom nag daa sax si xol, xam naa da koy sant rek mu ñëw fëgg. Léegi si laa duggee di sangu, si laa songee noonu, duggee entraînement, sangu ba pare, dégg ay yuuxu quoi. Comprendre fu man, xam nga affaire jigéen, ay xeex, affaire yooyu noonu. Si laa génnee, ma gis femme, ma femme dëkk fii tëdd fii di yuuxu. Bàjjen Bousso, ma gisoo muy yuuxu.
Mooy yaayam?
Non, du yaayam sax, mais dëkkandoom nañ quoi, parce que moom nu mel si koñ ba gars yi, xam nga dafa baax. Dafa baax. Après si laa génnee, gis sama frère bi Lamine mu taxaw, ma ne ko: "Lu xew fii?" Ci li muy yuux, mu ne ma: "Dias ren rendi." Ma ne ko: "Rendi?" Mu ne waaw. Ma ne ko: "Non, non." C'est la fële buntu bi dugg si biir. Mais bu mu duggee ba jaaxal ak moom, non, ni ko reyee ñaaw na trop.
Rey bi ñu ngi dégg ne ñii naan dañ koo rendi, ñii naan dañ koo jam jam yu bari. Nan lañ ko rey?
Xam nga man moom maanaam dugguma si biir ba tiim ko. Xam nga policier bu ñëwee def seen liggéey, maanaam mun na ñëw xool gisal foofu noonu yow, après say faay ak say empreinte, affaire yooyu noonu, mën nañ la téye def la mandat dépôt, def seen enquête ba ñu feeñ rek. Après ñun la ñuy sonal. Ñu ma doon ko bàyyi xel, damaa ñëw taxaw si bunt, xëcc rideau bi, gis ko, ma gis mu tëddee ba tey sax, maanaam Dias day nelaw, mais xaw daa xaw a dugal sama bopp. Ma gis deret bi quoi, affaire yooyu noonu, ak maanaam kanam nu mu mel ni, mais mënu ma ko xoolaat ba nii nelaw ma. Ba nii nelaw ma, lekku ma. Billaahi, ay 7 heures laa tëdd tuuti yeewaat, parce que avant image day def sa bët yi, day def sa bët yi, parce que nit dafa fort te saa champion la, billaahi. Te mooy loolu, kenn mënul wax lépp quoi, billaahi.
Moom bu weesoo liggéey bu poulailler bi mu doon def, am na beneen liggéey bu mu doon yëngatu bu bokkut ak liggéeyu poulailler bi?
Non, xamuma si beneen liggéey quoi pour poulailler bi. Waaw, xamuma si beneen liggéey pour poulailler, parce que ay fan yi passé yële yàgg na, nekkoon na port. Nekkoon na port dafa liggéey. Après si la ñëwee nag, maanaam bu ñu ne kër gi moom si la toogee, dafa poulailler am di yare ginaar di jaay, ah ba pare loué poulailler yeneen côté yi, da ngaa loué ay nit ñëw foofu noonu di fa liggéey. Mooy loolu. Te si événement la jógee, doo xam la moo tax ñu rey ko, doo xam lan la. Si événement la jógee tamit, maanaam liggéey na te ginaar yi mënoo yar, jaay na ko si événement bi, doo xam gars yi lan moo tax ñu rey ko, doo maanaam doo mën a xam quoi, billaahi. Xam nga wax lépp.
Alors Sëñ, alors mën naa xam Diaz ban genre nit la woon? Ndax dafa nekkoon nit boo xamante ne yéen ñi dëkk ak moom amoon na fitna. En plus itam bëgg naa ñu xam rek, comme yéen, yow mi nga xamante ne peut-être jege woon nga ko, ndax deewu la ne dafa am ku mu joteel wala ku mu jàppanteeloon wala dara?
Non, même pas, même pas. Musuma dégg mu ne ma: "Baas, kii laay jàppanteel wala kii ak kii." Non, musuma ko dégg. Wax dëgg yàlla, musuma dégg Dias nii nii. Moom kenn xamee ko yooyu sax. Maanaam si gàttal moo tax gars yi bu ñu ko déggee ñëpp la metti. Ku xamul sax, maanaam sama kóol bu ma duggee sax fii du gis naa ñoo xam du ma leen essayé te xamuñu Dias, parce que maanaam affaire bi moo ñaaw. Te saa champion la, borom baax la, ba ci maire dañ koy wax. Moom mu dëggee fii, waa gaalam fa la nekk, Lac Rose moo jënd fii, jëndal seen waa gaal Lac Rose, yóbbu leen fa, moom mu toog fii nii rien que ndax bañkat la. Xam nga champion moo mun loolu, te xale bu ndaw sama morom la. Billaay walaay taalaay, koñ bi ñëpp a ko seedal loolu, ñëpp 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 ko wax mun a Dias dafa baax, dafa baax. Te instant moom suñu xel dal na quoi, parce que xam dama ne dal na, champion la te borom baax la.
Rey yu mel nii, c'est la première fois ngeen ko fi dégg wala?
C'est la première fois lii am fii, ay sàcc nii, ay yii nii nii, mosa leen tëb sama gaal fii nii, sama frère bi sàcc Dakar am. Gis nga fii koñ bi, maanaam koñ si boppam insécurité totale, koñ bi amul dara. Lampe bii dañ ko war a defar fii nii, fii mën a leer.
Tàqu guddi.
Xam nga ñun moom ay góor na, ñun dañuy guddee tëdd. Man fii su may ñëw fi lu ne laa fay gis. Am na un jour dama doon ñëw fi, gis ay gars yi toog fii nii, kenn ki di tëb, maa wax ak moom mu wàcc daw. Si laa duggee. Xam nga góor moom da ngay maanaam da ngay guddee tëdd quoi. Mais koñ bi moom gars yi war nañ si jug trop trop trop, parce que bëri na kër yoo xam ne kenn dëkku fi, xam nga te.
Te mooy loolu quoi, ñun daal affaire yi daal moo loolu métti na, te gars yi dañoo war a jug suñu koñ bi jàppale ñu, xam ne lii nii xew fii nii mënu mu ñaaraat, parce que instant koñ moom yàqu na, koñ moom yàqu na. Koo wax mu ne koñ bi lañ rey foofu nit, affaire yi man nit dafay wax téléphone sax naa am seen koñ lañ rey nit, xam nga koñ bi kon yàqu na.
Yàqu na kay.
Billaahi, te fii nii mooy loolu noonu, amul innocent, amul loo xamante ni amul maanaam ay
Lan ngeen di xaar ci yoon ci li nga xamante ne xew na fi?
Non, yoon moom na def liggéeyam quoi, na topp trop, na topp def liggéeyam.
Quand même tamit autorité yi ñu wax ne bi mbir mi xewee depuis démb, yaakaar naa ne presse bi ñu ngi fi woon ba minuit, gisuñu fi ñun, nemmeekuñ fi benn autorité. Mais yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi fi tey, lu ni mel xew, bu ñu waxee mairie yi, xam ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy jeunes yi ak mairie yi, yaakaar naa ne seen falu dañ ciy jàpp bu baax a baax. Tey gisuñu ci présence su kenn koo xamante ne ku jege mairie gox bi la. Yéen ñi nga xamante ne yéen ay jeunes yi, ban jàngat ngeen ci def?
Loolu tamit war nañ ko xoolaat quoi, vraiment war nañ ko xoolaat, parce que xam nga ñun dëkk fii nii, ñu dëkk fii amul autorité. Démb amul ku mag koo xamante ni ngay xool kii xam ne kii maanaam am na cër si dëkk bi, gis na ko fi. Non, moo tax ñu ne fii amul, moo tax amuñu jàppale. Gi nga loolu bu ñu ko amoon sax au moins sax kooku dinañ taxaw utal ñu ay lamp, koñ bi jéem am sécurité. Mais ñu ñëpp amuñu ko. Gars yi ñoo war a yërëm côté bi, ñu yërëm ñu, maanaam ñu gëstu ñu, xool ñu bu baax, xool ñu bu baax. Côté bi dëgg la koñ bi ndaw na, mais dafa dangereux, parce que man mii di guddee tëdd xam naa bu baax koñ bi, mais kenn mënu wax lépp quoi, mais koñ bi xam naa ko bu baax. Yéeme na trop, gars yi daal war nañu jug si koñ bi daal, xam nga defal ñu ay lamp.
Moom démb bu ngeen ko nan ngeen ko fekk? Parce que parfois dañuy gis nit koo xam ne dañ koy rey ba pare dagg si cëram yóbbu wala est-ce que loolu dal na ko fekk Lenn lu manqué si moom yooyu?
Non. Non, cëram moom ah non, góomal yóbbu nañ ko quoi, parce que man maanaam bu ma xëjee rideau bi noonu, bu ma ko xoolee gis naa daal bopp bi dañ ko muur tamit. Boo ñëwee sax da ngay foog sax day nelaw, parce que comme kuy nelaw nu mu tëddee noonu la tëddee, daa tëdd nii, ñu jël kii bi mbaaj bi muur ko ba nii, nii ko sama feeñ. Après su laa xoolee noonu gis ak deret bi affaire yooyu, ma dem, parce que sama xel mënu ko kii. Mooy loolu, xam nga deret nit dafa fort, surtout koo xamante ne xam nga ko te dafa jege si yow, sa waay la, yéen a ànd guddeeg bëccëg ba si may bu nekk fii nii, maanaam moom fa ne ñëw di reer. Su ma reeree pare sax jaar moo jël xaalisam fay ko, ma ne ko non, moo wax ba sonn mu fay ko, ne ma booy da nga baax rek, dama sa yoon. Ma dem, champion la billaahi, mooy loolu.
Mais si information yi nga xamante ne am nañ ko fi, am na ñu ne bi ñu ñëwee dañoo fekk ci biir kër gi ñu gas ko, maanaam ñi def ñaawteef bi xëy na bëggoon nañ ko làqal wala ñu am fu ñu ko denc. Yow mi nga xam ne tey dugg nga ci biir kër gi, ndax loolu mën nga ko confirmer?
Non, loolu moom man damaa ñëw sànq nii, sànq ni maanaam sànq laa ñëw ñu wax ma loolu noonu, parce que man bu ma ñëwee ba xool ko damaa dem, bu ma ñëwee ba xool ko koñ bi instant yi maanaam bëggatuma sa teg sama tànk si koñ bi, parce que mooy loolu quoi. Su ma ñëwee sama image yooyu day ñëw si man ba nii sama gaal man fii nii fanaanu ma fi, sama benn gaal xalaat